Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal. Jëmm ji ngeen yaakaar lool tey, yaakaar naa ñu bëri ñi ngi koy bëgg a miin, ñu bëri ñi ngi koy bëgg a xàmmee, waaye ñu bëri itam tur wi la ñuy nand, tur wi la ñuy xam, tur wi la ñuy miin, ndax tur wi yegg na fu jëmm ji yeggul, macha Allah, ndax xam-xam, ndax njariñ lu bari. Muy Sëriñ Abdourahmane Nourou Darayni. Ah, du samay wax, waaye askan wi ñoo ko sant, ñoo ko gërëm, ndax dama ko fee indi woon lu yàggul dara. Mu nekkoon suñu première jàkkaarloo man ak moom, waaye man ba ma demee doyalu ma te yëg nun naa ni doyalu ma. Internet yi nag ñoo ni ma doyaluñu te faw ma indiwaat ko. Ñi mu njariñ, ñi mu jariñ ci diggante bi bari na, ñi mu gis, ñi mu won yoon wi ci diggante bi bari na, waaye ñi nga xamante ni gëm la na leen ñaan Yàlla ci diggante bi bari na. Tey mu may ñu ko nag, ñu fekkaat si ko fii ci dëkkam, fii nga xamante ni moo ko sanc, fii mu xam, ngir waxtaan ak moom ci xam-xam. Mu may ñu pause ci digganteem ak ndongo yi, waaye nag waxtaan bi du yàgg, waaye dina am njariñ lool, ndax révélation yi nga xamante ni gis na ko ci dëkk bi te war na koo def. Keroog dañoo dem ba ci yoon bi, mu ni li ma waxul te waroon koo wax métti na ma, ndax bëri na lu mu gis ci réew mi waroon koo wax, mu ni jaru ko, waaye bi mu biñ xasee ba dem la ni ndekete jaroon na ko. Tey nag la koy wax ci réew mi, njëkkee ko nag ci wàllum politique bi, am diw bàyyil diw, Ousmane Sonko, yéreem bu xonq bi mu sol sax def concert casserole bi, ndekete du neen, tegtal la te lu yéeme la ci wàllum mystique. Ousmane Sonko mel na ni dafa gën a ñeme nguur gi. Gannaaw 2 weer a ngi ñuy léewtoo ak moom, daan nañ ko 2 atu kaso, waaye ba léegi tëddeegul. Loolu lépp dinañ ci waxtaan ak sëriñ bi. Sëriñ bi tey révélation yi dina am solo, ndax dina tudd tey ba tudd ñoo xamante ni xalaatoon loolu leen woon. Khalifa Sall ak ñëpp dinañ ci bokk tey ci actualité tey bi. Balaa boobu dañ koy bàyyi moom sëriñ Abdourahmane Nourou Darayni mu nuy mbokki internet yi nga xam ne ñoo koy seetaan. Sëriñ bi, bismillah.
Salaamaaleykum mbokki jullit yi, maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu waa àddina, di nuyu képp koo xam ni yaa ngi ñuy seetaan wala itam yaa ngi bégge suñu jëmm ju xeebu ji. Bu ko defee nag may wax ni réew mi moom jàmm rek moo fi am. La ma waxoon rek ba wax ji bareegul, kenn talu ta wax. Booba laa yëkkati woon sama kaddu.
Waaw.
Daal ni kii ñuy wax Ousmane Sonko.
Waaw.
Man ci tur wi laay jaar. Aw ma ay làq-làqal, aw ma ay nëbbu nëbbal. Ci tur wi laay jaar.
Waaw.
Muy Ousmane Sonko mii.
Waaw.
Booba yàgg na lool.
Yàgg na.
Ma ni leen moom mii day dinañu ko dégg te dina am coow lu dox diggam ak as ndaw te dina yaatu lool. Lu bari dina ci xew. Waaye saye boo ngeen dalal seenum xel ci moom.
Waaw kay.
Ndax fa ko Yàlla fale doomu aadama fekkewu ko. Loolu it ba ma ko waxee sama xariti bopp ak samay mbokki sëriñ ak itam nit ñoo xam ni dañuy yëngu ci wàllum politique.
Waaw.
Am na ci ñu ko doon naqarlu. Waaye jant bu Yàlla sàkk loolee di gën a dëggu. Loola itam dinaa ci yaatal bu baax. Boo gisee nag tey jii ma ñëwaat fii toog.
Waaw.
Di waxtaan ak yéen. Yéen da ngeen na doon ay nit ñoo xam ni da ngeen a baax lool. Macha Allahu rabbi.
Dëgg la. Wallahi.
Ndax itam xam-xam daf leen a ñor. Ñi may topp ci réew mi ak ñi nga xam ni ñoo nekk bitim réew di ma topp. Ci àddina bépp fu ne la ma nit di toppee. Dañoo sàkkuwaat ci man ma génnaat. Di wax ñuy dégg, ndax loolu daa am lu muy def ci ñoom.
Waaw.
Ndax wallahi lansimi keroog bi may defee ak yéen émission.
Waaw.
Ginnaaw bi ay nit ñu bari dañu maa woo.
Ndeysaan.
Ñenn ñi ci réew mi ñi gën a bari woowe nañ ma yeneeni réew yoo xam ne sax man sax xawma ko.
Waaw.
Italie ak France ak fu ne nit woote na ma fa ci woo na ma fa ci àddina.
Waaw.
Dama wax ni sëñ bi day mësumaa gëm ab sëriñ.
Ndeysaan.
Mësumaa gëm itam kuy ñaan. Mësumaa gëm itam kuy génn ci internet di wax.
Waaw.
Waaye bi ñu gisee sa jëmm, teewlu say wax ba mu àgg.
Waaw.
La ñu njëkk a def mooy jël sa numéro téléphone daal di lay woo. Di fasante ak yow kóllëre, wax ma seeni soxla. Suñ borom def itam ñu waxante ak ñoom lañ waxante ak ñoom, te bis bu set ñu cay teg seeni bët.
Ndeysaan.
Loolee nag ñu sàkkuwaat ko ci man.
Waaw.
Ma xam ne itam lu baax jërut nëbbu. Bokk na ci li tax ma génnaat fii.
Mais sëñ bi, Waaw.
Bu ma ko defoon benn yoon. Nit ñi rafetlu wuñu ko, ma xam ne lii amul njariñ, amul solo, te it nekkuma ci di dimbali ay nit, kon du ma ko defaat.
Déedéet.
Waaye dama ko def ñoo xam ne dañu leen a nax a nax ci wàllu sëriñ bañ sonn. Ñoo xam ne dañoo soxla woon ku baax ku leen di jàppale ci seeni mbir. Donte ñun meluñu sax.
Waaw.
Xëy na nañ war a mel dëgg.
Waaw.
Waaye suñ borom mi ngi ñuy suturaal ba.
Waaw.
Jëmm yi ñi ngi ñuy gis di am ci ñun yaakaar. Te benn yaakaar taseegu fi.
Ndeysaan.
Ñuy sant Yàlla bu baax nag ci loolu. Loolu yi rek moo waral suñu génnaat.
Waaye sëñ bi, am na loo xamante ni keroog dama ni faw tey ñu njëkkee ko ci waxtaan bi, ndax keroog da nga seet en direct gis ñëpp di la woo di wax ci seet bi, waaye ñëpp di ma woo itam di wax ci seet bi. Seet gi nga xamante ni yaa ngi koy def te naatable wuñ ko, yemoo ci woo, yemoo ci kenn jamono ji ci wàllu seet, di seet en direct di gis sëñ bi, fii laa ko gisee.
Waaw kay, bu ko defee loolu sëñ Lamine.
Waaw.
Xam-xam la. Seet dama ko man sëñ Lamine. Waxoon naa la ko ca émission bee jàll.
Waaw.
Ni la nii ma jàkkaarloog ak yow. Lu ne mën naa la ko wax ci sa jëmm.
Dëgg la.
Ñi ko dégluwul woon nañ dem déglu ji ko.
Waaw.
Booba defe naa lu bare bari wax naa la ko.
Waaw.
Te la ma la wax itam yaa mujj ni ma noppil. Ndax la tax ma noppi mooy ku ne dalay seetaan te am na loo xam ne waroo ko génne.
Waaw kay.
Sëñ Lamine, seet dama ko man, dama koy defee nu ne. Bu njëkk baa njëkk.
Waaw.
Dama daan dugg ci oto.
Waaw.
Duggandoo ci ak i nit.
Waaw.
Gis ci kenn ci biir oto bi may toog di la wax say mbir.
La ilaha
Wala bokk ma bokk nit ab jataay di la wax say mbir te kooku mi ngi may doog a gis, ma koy doog a gis. Loolu dama koo def ba tàyyi.
Waaw.
Damaa mën a seete nu ne. Fi mu ne doomu aadama bu photo loxom bii.
Waaw.
Yónnee ma ko. Bu ma xamul sax ku ko jur ak nu mu tudd, ci loxo bi laay xool di ko wax ay mbiram.
La ilaha illallah.
Est-ce que xam nga xam-xamu ilmu nujum?
Ilmu nujum, waaw.
Li ma ko jàngal ci ay nit.
Waaw.
Ba ñuy seet kenn xamul nu mu toll. Lu wér nag laa lay wax.
Waaw.
Ñu ko mën a seede ñi ngi fii. Li ma ko jàngal ci ay sëriñ.
Waaw.
Ci ay borom xam-xam yoo xam ne ñenn ñi.
Waaw.
Dañuy toog ci télé yi di wax.
Waaw.
Kenn xamul nu toll. Xëy na nag duñ toog daal ni sëñ Abdourahmane de moo ñu jàngal lii.
Déedéet.
Xëy na duñ ko wax.
Waaw.
Waaye ñoom xam na ni maa leen ko jàngal.
Ndeysaan.
Muy xilmu nujum.
Ndax Maîtriser bi nga ko maîtriser.
Maîtriser gu ma ko maîtriser.
Waaw kay.
Moom ilmu nujum, te ilmu nujum mooy seet gi gën a mat ci àddina. Muy xam-xam bu yàgg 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 yàgg.
La ilaha illallah.
Doomu aadama boo gis.
Waaw.
Dafa am ci burju bu mu bokk.
Waaw.
Moo xam jullit la, moo xam yéefar la. Dafa am burji.
Waaw.
Wasamaa i saatil buruj.
Waaw.
Yow jàng alxuraan, suñu borom di ko wax.
Waaw.
Asamaan si nga xam ni mooy borom burju yi.
Waaw.
Burju yi, nit ku ne da ngaa am sa burju bopp.
Waaw.
Am sa biddiiwu bopp.
Waaw.
Am sa rabu bopp. Am sa tabian bopp. Am sa couleur bopp.
Waaw.
Bu ko defee nag, loolu boo ko xamul, mënoo xam dara ci wàllum seet. Dama koo peeg ba li ma ko jàngal ci ay sëriñ kenn xamul nu mu toll.
Ndeysaan.
Nit ki bu fekkee ni bëgg na sax ma wax ko bis ba mi faatu.
Allahu akbar.
Boo ñëwee dama lay wax li nekk ci yow lépp laa lay wax. Loolu seet dama koo mënee noonu, sëñ Lamine.
Moo tax dañuy jàll.
Dama koo mënee lu ne lu ne lu ne.
Moo tax seet gi duñ ci yàgg. Ndax dafa am loo xamante ni itam fii lañ ko fekk, muy nga doon liggéey ci wàllu fas ba ñëwee fekk la ko. Biñ la laajee nga wax ñu lu yéeme ci fas gi, te keroog biñ doon def émission sëñ bi waxoo woon ci fas gi, looloo ñu jaaxal.
Fas gi dinaa ci ñëw.
Waaw kay.
Boo ko gisee nii nga ko gisee nii.
Waaw.
Lenn moo ko tax a jóg.
Mooy?
Boole ay nit bañ bëggante.
Nopp.
Mooy wàllu nopp.
La ilaha illallah.
Moo xam sa soxna la, moo xam koo bëgg a takk la.
Waaw.
Moo xam sa boroom kër la.
Waaw.
Moo xam koo bëgg mu takk la la.
Waaw.
Moo xam ab tubaab la.
Waaw.
Moo xam nit ku ñuul la. Moo xam ab naar la. Am na sama xarit boo xam ni, xam naa ni du seetaan émission bi. Parce que moom ab naar la, déggul sax wolof, arab la ñuy wax maak moom.
Waaw.
Ma nga ca réew ya ca boori Dubaay.
Waaw.
Dëkkul Dubaay, waaye dëkk bi mu dendal, réew mi mu dendal.
Waaw.
Fa la dëkk, ñu koy wax Hamdaanul Hakim.
Ndeysaan.
Sama xarit la. Fu ñu toll dañuy waxtaan. Ci lii la ma xamee. Da koo gis rek ci internet bi comme nii rek.
Waaw.
Daa di may yónnee ci anglais, ma traduire ko, mu wax ma li mu wax ci arab, ma tontu ko ci arab, ñu continuer di wax ci arab. Ci lii la ma xamee ci nopp. Fi mu ne ñoom ñooñee dañoo dem ba tàmbali ma faa xam xamin goo xam ni.
Waaw.
Sàkku nañ sax sama ñëw fa.
La ilaha illallah.
Allahu rabbi, bu ko suñ borom dogalee, bu boobaa bu may dem yéen ñii du ma leen fi bàyyi.
Ñooy ànd.
Ndax loo gis preuve lay laaj.
Waaw kay.
Maanaam nopp dama koo man manin woo xam ni aw ma ci morom ci àddina.
Déedéet.
Léeg-léeg ñi ko gën a yitte woo nag, ñi nga xam ne si it ni ñoo war a gën a jóg ci seen bopp ci wàllu nopp.
Waaw.
Mooy moodu moodu yi ak faatu faatu yi.
Moo ñëwee bitim réew.
Ñoo ñi nekk bitim réew ñoo war a gën a jóg ci seen bopp ci wàllum nopp. Ndax dañuy am ay soxna.
Waaw.
Bàyyi leen fii ba pare la yàlla xam doy na. Te ku ne xam na ni dëkk bi, wala boog réew mi, ñi fi nekk ci ay saay-saay Doy na waar.
bari na. Bari na.
Ñi fi nekk it di def naka su dul noonu doy na waar. Te jigéen ñi dañoo xaw a gàtt am xel.
Ndeysaan, ndeysaan, wallahi.
Moo tax damay def noob goo xam ne yow mi nga xam ne defal naa la ko tey.
Waaw.
Sa boroom kër wala sa soxna da lay bëgg bëgg goo xam ne du la mën a mooy ci sa ginnaaw mukk.
Oh.
Maanaam boo ko takkee ba noppi, keneen du mën a sëyaat ak moom ku dul yow mi ko takk.
Lu am solo nag.
Waaw, bu fekkee ne tamit da ngaa nekk ci ab sëy, coow la bari lool. Moo xam goro ya la.
Waaw.
Moo xam dafa mënta jubóog waa kër ga.
Waaw.
Moo xam rab yi dañoo dikk. Ndax xamoon nga ni jigéen ñi ñoom ñëpp ami rab?
Nga ni ma?
Ñoom ñëpp am ay rab.
Jigéen ñi ñëpp.
Te dañuy dikkale de.
Wax nga dëgg de.
Dañuy dikkale.
Dañuy dikkale.
Ni góor ñi amee ay rab di dikkale, noonu la ñuy dikkalee.
Waaw waaw.
Da ngay jekki-jekki rek muy neex lool, ñu xëy xëy jàpp seen bopp. Nga naan lii lum doon, fekk dañoo dikkale. Ci diggante boobu ñuy dikkale nag, bu fekkee ñëwoo woon ci sëñ Abdourahman.
Waaw.
Ba mu defaral la noob gi.
Waaw.
Xool seen diggante.
Waaw.
Ci wàllum seetub sëy, ba xam ban gaaf moo fa taxawee, ba mu sangat la ba mu deñ. Boo amul woon loolu rek, boo moytul musiba mën naa am seen diggante.
Wax nga dëgg de, ndax bu dikkalee nga dikkale mën ngeen a dem le.
Démb rek a ci mujj, nit woowe ma it fële France.
Waaw.
Wax ma lim may wax, ma seetal ko.
Ndeysaan.
Ni ko sëñ bi, sa soxna sii dey, boo ma teeloon a gis ba ma wax la li ci nekk du dem.
Waaye yéen ni ngeen baaxoo def mooy da ngeen di bàyyi ba am problème door a ñëw di ñaawlu.
Wax nga dëgg. Waaw.
Mu ne ma sëñ bi wallahi la asim di reetaan ni ma sëñ bi wax nga dëgg nii la demee. Ma ne ko du yow kese yaak ñëpp la.
Dëgg la de.
Nit ñi dañoo war a bàyyi bu nekkee ci seen jàmm duñ jóg ci seen bopp, dañuy bàyyi ba lii ñëw ñëw ñu door a jëw. Waaye man boo ñëwee dama lay aaral sa soxna wala ki ngay bëgg ba kenn du Rawatina moodu moodu yi.
Rawatina moodu moodu yi. Jaaraat ci sëñ bi.
Ñoom la loolu gën a sonal.
Ndax lii Nopp gi nga doon def sànq ngir ñoom la.
Dafa am noob goo xam ne du weesu 3 fan. Bu ma defee li may def ba fas ko.
Waaw.
3 fan du ko romb. Bu fekkente ni nii nag dama koo xool maanaam diggante bi dëgër lool.
Waaw.
Wala boom mu doon nit ku weex. Wala mu doon koo xam ni dafa bañ bañ gu dëgër. Bu boobaa damay jël fas yi teg ko ne ak li muy gaaw gaaw.
Ah.
Damay dagg xaatim laay dagg musallas.
Waaw.
Musallas laay dagg, jël sa tur, jël sa tur yaay, jël turam, jël turu yaayam. Dagg ko ci li ñuy wax maanaam alli way xànjara. Bu ma liggéeyee la may liggéey 9 fan gën ngaa bari.
Waaw.
Sëñ Lamine, ñun ay jullit lañ.
Wallahi.
Moo tax duñ wax far force.
Déedéet.
Waaye bu dul woon ak loolu dama naan la kenn ku Yàlla bind mënu koo tee am. Loolu doo ko def ci menn mbir kooko di la wan ginnaaw.
Mais sëñ bi. Waaw.
Ay kilifa.
Waaw.
Ay kilifa.
Ay kilifa.
Yoo xam ni ci kilifa yi réew mii ñu nekk. Ay kilifa yu mag.
Waaw.
Du ma tudd seen tur.
Déedéet.
Waaye xam nañ ma, ma xam leen. Kilifa ci domaine yu bari nag laa la wax.
Waaw.
Ci domaine yu baree bari.
Waaw kay, xam naa li ngay wax.
Am na ci kilifa yoo xam ne sax ku nekkul ci yoon duñ jëflante ak yow, ndax ñoom rek ay kilifa lañ yoo xam ne ci liñ nekk sañu ñoo ànd ak ku nekk ci ay tappale.
Dëgg la.
Kilifa yu bari yoo xamante ni nii la leen di jaaxal, bu leen dikkalee ci man mii lañ jëm si. Ci wàllu noob ak leneen lu dul noob. Te bu ñëwee fii lay saafara woo. Loolu Yàlla moo nu ci may.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la.
Képp koo xam ni da nga bëgg nit topp ci sa ginnaaw, moo xam ku ñuul la wala ku weex la.
Waaw.
Bu ñëwee insha allahu rabbi ñu boole leen. Donte da ngaa demoon ci sëriñ si nag ñu di la nax ba nga yaakaar ni sëriñ amatul. Ñëwal ci sëñ Abdourahmane rek isin.
Mais da ngaa dugg léegi ci bitim réew, sama ne sama xel mi des fa. Ndax kat wax dëgg Yàlla bëgg naa ñam Paris googee France fan yi. Waaw, dama amagul visa nag. Mais sëñ bi, wàllum këyit. Ndax biñ fi jógee am na ci yoo nekkoon. Xëy na nag jamono ji faw ñu waxtaan ci. Ndax ñooñee jot na ñoom jotuñu, ndax pare naam parewul, ndax këyit leer na ma leer ni yor nga ci yoo xamante ni faw ku ne mos ko ngir jëriñu ci.
Bala maa ñëw ci ñooñu sax, ci yow laay njëkk a ñëw. Yow mi nga xam ne dangaa bëgg a dem Paris.
Waaw.
Yow nag sëñ Lamine.
Waaw.
Toll nañ foo xam ni.
Waaw.
Waroo bëgg a dem Paris wala mennum réew.
Waaw.
Te waxoo ma ko. Ndax ni ma koy defalee nit ñi rek. Yaa leen ci gën a Yàlla.
Jeex na.
Dañuy wax ni am xaritub sëriñ sax.
Waaw.
Li tax ñenn ñi di ko bañ.
Waaw.
Mooy da ngay gis ni maanaam dañuy ñaanal ñenn ñi di la ci bàyyi, waaye loolu duma dal sama digg ak yow.
Waaw waaw.
Insha allahu rabbi boo demut ci yow lay des.
Yëg naa ko.
Wutal passeport.
Maa ngi ci Maa ngi ci yoon bi.
Wutal passeport. Xaw ma benn ambassade nag.
Waaw.
Kuy defari kayit it xaw ma.
Waaw.
Waaye dinaa am lu ma la jox.
Waaw.
Ni la Lamine takkal lii, Lamine sangool lii. Boo ko defee ba noppi waaxul ba fa ñuy joxe visa yi.
Waaw.
Buñ la mayul visa.
Waaw.
Ñëwaatal ba fii.
Waaw.
Nga waxe ma ni ma nii sëñ bi kat dem naa aw ma visa te yaa ma ko waxoon.
Dinaa ko def bu soobee Yàlla.
Loolu moom ñi koy teewlu ñoo ci man seede.
Ñoo ciy seede yi.
Lamine.
Waaw.
Kayit.
Këyit.
Alxuraanul karim moo ci gën a gaaw.
Aka ma la cee wóolu.
Te la ko cay liggéey benn aaya la.
Nga ni?
Benn aaya la. Li ko dale ci permis, kayitu juddu, ba ci kayitu bëgg a dem wala kayitu bëgg a ñëw.
Waaw.
Wala kayitu entreprise booy lijjanti ci état ak fu mu mën a doon mu jafe. Loolu li ma la ciy jox lu ndaw a ndaw a ndaw la.
La ilaha illa.
Wax naa ko ba tey. Lu ndaw a ndaw la, dama ko daan indi sax di ko teg ci sama wet. Waaye tey indiwu ma ko.
Waaw.
Loolu mënoo koo def. Bëgg ay kayit, bëgg a dem ci am réew wala nga bëgg am kayiti réew ma te doo ko am. Loolu mënta nekk. Loolu daanaka dama koy garanté. Bari na nag ñoo xamante ni xam nan ma ci.
Waaw.
Te it ñu ngi ciy jëflante ak ñoom.
Waaw.
Réew moo bëgg a dem fu mu mën a doon ci àddina.
Ci àddina bi.
Boo ñëwee dinaa la defal kayit yooya. Boo ñëwee dinaa la ñaanal nga am kayit yooya laa bëgg a wax.
Waaw kay.
Bu fekkee da nga faa nekk itam bëgg a ñëw itam.
Waaw.
Incha allahu rabbi daañu la defal kayit yoo xam ne di nga am kayiti waa dëkk booba.
Macha allah.
Kayit noonu lañ ci mel.
Mais dañ fay ñëwoon nag bii passé nga doon liggéey ci wàllum ubbeeku. Nga ni pareegul, nga safurlaa, nga doon liggéey ci wàllum ngóora. Wàllum kàttan yi. Nga ni pareegul, mais buñ fi ñëwaatee dinañ fekk mu noppi. Ci wàllum kàttan googu nag nga xamante ni yow yaa koy defaral sa bopp. Kenn doyu la ci ku dul sa jëmm ji. Moo tax dama bëgg ñu wax ci loolu doog a dem ci actualité.
Sëñ Lamine, wàllum kàttan dama cee xam loo xam ni ku am 90 at.
Waaw. Waaw.
Nga xam ni asam mayatu ko muy am kàttan.
Bu ñëwee ma defal ko li muy defal mu am kattan. Ci alquranul karim li ma koy jox, li ma koy jox.
Waaw.
Ci sama kanam. Ci kanamam laa ko koy toggale, man maa koy toggal sama bopp. Bu fekkee ku fi nekk la. Bu fekkee ku fi nekkul ma yóbbante ko ko.
Waaw kay.
Jox ko ko mu lekk ko. Faw rek kattan lay faatuwaale. Doonte dafa yoomoon laa wax.
Ba du yëg dara.
Doonte dafa yoomoon.
Allahu akbar.
Waaw. Bu fekkee seeti nii nag ay xale yu góor ak wala ñoo xam ne dañoo xaw ma raba leen jàpp, xaw ma dañoo fowe seen bopp, xaw ma lu leen jàpp.
Waaw.
Ñooñu buñ ñëwee lu ndaw laa leen ci jox.
Jeex na.
Pomaat laa leen ci jox, pomaat. Ñooñu sax du ma leen liggéeyal leen ndax lee day ëpp ci ñoom. Pomaat laa leen di jox. Xamoon nga ni dañuy defar ñun maanaam kat naa noppi ndax kattan li ma ci xam lépp loolu Loolu duma ko wax.
am na yuñ fi gis. Ba ma la koy laaj pour man yiñ fi fekk ngay wax.
Ndax yooyu dafa xaw a sensible ba. Tey boo ci duggee dañ lay boole ci sëriñ si nga xam ne dañuy déborder wala bokk ñuy dugg ci yenn yi te man loolu taxumaa jóg. Waaye daal yitte juwaay mën a am, woowal sëñ Abdourahman wax ko ko. Boo ñëwee saafaraam di nga ko fekk fii.
Sëñ bi, cuuraay bi maa dindi pot bi def ko ci pot, maa dindi kii bi def ko ci pot bi ngir nga wax ci ndax dangaa am foo jóge te cuuraay gi yéeme nag yéeme goo xam ne sànq bi nga ciy waxtaan dama ni yéene naa ko sama internet yi ndax ñoom laa am ñoom it.
Waaw ndeysaan. Sa yemin cuuraay a ngi nii boo xam ni dinañ ci liggéey wàllu ubbeeku.
waaw
Xam nga am na ñoo xam ni dañoo tëjoo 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 ba mënuñu am dara.
Ndeysaan.
Buñ jóge woon fii dem ba réew ma gën a sori sax mënta tax seen wërsëg ubbeeku.
Ci ñoom la.
Am na ñu nekk ci réew mi cuuraay laa leen di jox. Dañuy mujj doon ay millionnaire te mësuñoo yéeg avion, mësuñoo génn Sénégal.
Déedéet.
Léeg-léeg nga gis ay nit daal ni kii day demul dikkut fii la nekk te lim yor ci alal dafa bari. Ana lan moo mën a waral loolu? Fekk dafa am cuuraay bii.
Jeex na.
Cuuraay bii li nga xamante ni fa lañ moom lañ koy liggéeyee dëgg.
Waaw.
Amee wuñ ko fi, Arabie Saoudite lay jógee. Ñu boole kook nag turu yàlla yi Fatah, Mujibu, Rahman ak Razaqu.
La ilaha illallah.
Kooku boo ko waaw, kooku boo ko boolee adat ko ba mu jox la lib ba, nga boole kook talzam bu mag ba, nga dagg ko ca waxtu wu nu juumam, nga boole kook cuuraay bii jox ko nit ki mu di ko suuroo, kooku kenn mën koo tekk tee tekk ci àddina. Kenn ku ko mën a tee tekk ci àddina mut.
Moo tax liggéey bi jafe.
Te cuuraay bi nag yemut ci loolu.
Waaw.
Maanaam boo ko amee nii.
Waaw.
Maanaam da ngay xaw ma nu ñu koy waxee, xaw ma attirant la xaw ma, waaye daal nit ñi dañ lay jublu.
Ah, da ngay bëri bayre.
Waaw, da ngay bëri bayre. Bu fekkee jigéen nga, da ngay gis ni sa borom kër da lay bëgg lool.
Ndeysaan.
Bu fekkee jigéen nga, bu dee góor nga it da ngay gis ni soxna yi dañu lay bëgg lool.
La ilaha illallah.
Ndeysaan, fa ñu ci ginnaaw am na mbër moo xam ni defe naa ci combat yi mag yi moo ci mujjee am combat.
Waaw.
Moo daan sax nag.
Waa kay.
Waaw, ba mu ñëwee am na lu ma ko ci cofal. Waaw, waaye daa dem rek daan ñëw.
La ilaha sëñ bi nag moo tax. Mais sëñ bi da ngaa wax ci làmb, sama xel dem ci làmb ji ndax ku xam sa jëmm ji xam la ci wàllum samp, wàllum làmb ji ba ci ndomba gi ngay joxe dinañ ci dikk après. Waaye làmb ji sëñ bi am na làmb joo doon wax fan yee passé, mais du ma wax ci boobu, damay wax ci diggante Eumeu Sène Tapha Tine. Am na loo ci gis?
Baaxoowuma di wax ci làmb lu bari. Ndax làmb dafa doon loo xam ni yow mi nga xam ne yow la yaay sëriñ bi, ñi lay bëggee day bari lool. Ni ñuy bëggee mbër yi. Macha allah, te ñun ñëpp ñoo bokk Sénégal. Te da ngay dem ba foo xam ne boo fa tollee waroo di feeñal sëg fes ci maam sëg far ci fenn.
Waaw kay.
Moo tax nag du ma ci mën a wax lu bari. Waaye làmb jooju kii daan.
Waaw.
Xoolaguma ko nag, wax dëgg yàlla, yàlla dëgg la bëgg, maam yàlla dëgg la bëgg.
Waaw.
Xoolaguma ko.
Waaw.
Xamaguma itam kan moo war a daan. Waaye bu ma ko xoolee dinaa xam kii daan incha allah.
waaw
Te bu ma xamee kii daan it dinaa xam kii daanu ban sarax la mën a def ba daan. Ñaar ñu Ñaar ñu am na.
am na.
Loo gis ci àddina man Waxuma la sax maanaam wàllum làmb.
Ñu war laa daan nga génne sarax.
Lu mën a doon ci àddina bu ma ko xoolee damay xam ni mu demee. Dama la koy wax nag ba mu leer la. Bu fekkee ne noonee gënalu la, ma wax la sarax yi ñuy def ba sopparti ko kay.
Sëñ bi, est-ce que xam nga ni seet da nga ma cee doy ba man damaa jaaxal.
Maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo waxoon ni bu doon ab dogal dina soppi ko sarax lay doon. Sëñ Lamine, da ngay ñëw.
Waaw.
Ma seetal la, wax la li nekk ci yow lépp. Ni la lii ak lii lii lay demee.
Waaw.
Donte ak faatu la.
Waaw.
Danaa la wax sarax bi nga xam ne moo koy fanq. Bu dee soxna sooy wax la, man la kii kat lii mooy dox seen diggante. Bu dee loola neexu la, ma wax la sarax bi ngay def ba mu deñ.
Nga ni ma?
Sëñ Lamine, maanaam xam-xam.
Sëñ bi, pom.
Waaw.
Pom nga ni ma mën naa changer làmb pom.
Waaw.
Ci sarax yi.
Saraxu pom mën naa cee sensé maanaam victoire mbër. Mën naa cee jël koo xam ni dafa waroon a daanu, ma def ko ci sarax ba mu daan. Loolu nag ñi nga xam ni seen xel dafa gàtt wala seen xam-xam dafa néew.
Waaw.
Nan yëriwaat téere tasawuf yi. Sunu borom man na lu ne teyit maye na lu ne. Te sarax dafa am doole.
Mais sëriñ bi, ndomba bi.
Waa ndomba gi.
Ndomba gi, waaw kay.
Mooy li nga xam ne moom laa téye nii. Daanaka nag waaw, moom laa téye ci samay loxo nii.
Waaw kay.
Doonul loo xam ne lu rëy la.
Waaw.
Waaye lu rëy la ci maanaa. Ndomba gi dañ koy liggéey ci wàllu xam-xam bu ñuul. Maanaam amul saalaali, amul waalaali, amul bind, amul jat.
Lu mu am doon.
Waaye liñ koy liggéeyee, sëñ Lamine, bu fekkee féeti nii da ngaa am ay noon te noon yi sonal la wit wit wit, donte réew mépp la noonoo.
Waaw.
Fexee la am ndomba gi.
Nga ni?
Bu fekkee ne da ngaa ragal ngànnaay di la lor.
Waaw.
Fexee la am ndomba gi. Bu fekkee ne féeti nii da ngaa doon nit koo xam ni.
Gàllaaj gu ñuul la.
Maanaam li ci nekk daa doy waar. Maanaam ndomba gi boo ko amee ba gaw gaw yi.
Waaw.
Foo génn jàmm ngay am. Fu histoire naroon am sax doo ko fekke. Da nga koy wuute. Ndomba gi da nga koy jox nit.
Waaw.
Mu dem ba bu yàgg day ñëw ci yow ni la sëñ bi xanaa sama wërsëg dañ koo taxañ jox ma ko benn yoon. Ndax day gis ni da daawul am dara te léegi yëf yi day ñëw ba jaaxal ko.
Mais
Ndomba gu doy waar moo nekk nii, sëñ Lamine.
Ndomba gu doy waar.
Dafa am ndomba gu ñuy wax ndomba gu wuute.
Waaw.
Bokkut ak ndomba gi.
Ndomba gu wuute.
Naa taxaw foofu sax ci wàllu ndomba yi, nañ jàll ci leneen.
Man ndomba gi li ma ci jaaxal mooy ndomba gi mi ngi doog a génn, waaye bayre bi ëpp na doole sax sëriñ bi koy joxe. Man loolu moo ma ndax ndomba goo xamante ni ñëpp dañoo dem ba gëm ko te gisaguñu ndomba gi. Loolu mooy wane ni ndomba gi efficace na te ku ko am dina dem wax ko keneen ba keneen wax ko keneen, ndomba gi wër ci réew mi. Sëñ bi, ci loolu laay jàll ñëwaat ci actualité bi. Ousmane Sonko bërki démb bi mu génnee di tëgg concert casserole bi, lu xonq li mu sol, wan naa la vidéo bi. Sëñ bi, loolee lu mu doon?
Ousmane Sonko neewoon naa leen ni mel Yàlla moo ko ko def.
Waxoon nga ko.
Ku koy defal, ku ko mënoon di ko defal sa bopp, ku ko mënoon rek sa bopp nga koy defal, waaye doo ko defal Ousmane Sonko.
Waaw.
Ousmane Sonko ni mu mel Yàlla moo ko ko def.
Dëgg la de.
Ku ko mënoon a def sa bopp nag defal ko sa bopp.
Waaw.
Waaye Yàlla moo ko def ni mu mel, mu nekk ci xolu nit ñi. Nit ñi am ci moom yaakaar, loolu sunu borom mooy def sax maanaam xarnu bu ne. Mu indi nit koo xam ni da koy def ci xolu nit ñi ñu bëgg ko. Ak ci domaine bu ko soob. Loolu dogalub Yàlla la. Bokk na ci nag lii tax nit ki ab jullitam mën a mat.
Waaw.
Muy nangul Yàlla di def ci nit ñi. Loolu nañ ko bàyyi xel baax. Bu fekkee bëgg nañ suñ tawhiid sell taleer fa suñ borom, imaanul xal bi, nañu nangul Yàlla di def ci nit ñi.
Te moo ko def ci biir Ousmane.
Moo ko def ci Ousmane Sonko. Ousmane Sonko nag dafa am ñoo xamante nii dañoo nekk ci ginnaawam di ko ñaanal.
Di ay sëriñ di ko
Te ñooñu Yàlla rek a tax ñu koy ñaanal. Ousmane Sonko dafa dem ba yow boo dee sikkar turu Yàlla sax, xam nga man xalwatu dama koy def lu bari.
Waaw.
Bu dul sax fàttul ko nit di ko ñaanal.
Waaw.
Damay def xalwatu ngir jaamu Yàlla.
Dëgg la.
Ndax xalwatu mooy wéet jaamu sa borom.
Waaw.
Dama koy def léeg-léeg nga ne gammu ci ay nelaw.
Waaw.
Gis Ousmane Sonko.
La ilaha illallah.
Ñu wan la ci moom lu leer. Te saa bu may gis ci moom nag almulku rek lay gis.
Muy nguur.
Waaye suñ borom dafa ma cee waxoo wanoon lu yàgg-yàgg.
Waaw.
Yàgg na booba.
Waaw.
Ma daal di am ko ma woo ni ko Ousmane Sonko nangam ak nangam.
Waaw.
Nit ñi ne ma sëñ bi day wax nga waaye lii ak ni mu demee xanaa gisoo liñ ne nangam ak nangam. Man leen lañ ma wax laa leen wax.
Ok.
Waaye Ousmane Sonko ci boppam dafa am ñu nekk ci ginnaawam di ko ñaanal. Lépp nag def defub suñ borom la.
Waaw.
Waaye moom ñi nekk ci ginnaawam di ko ñaanal sax xamul lépp. Waaye nag képp koo xamante ni yaa ngi koy ñaanal, say boo yokkal ko ay ñaanam ci guddi yi ñu toll.
Ah.
Lamine, loolu damaa bëgg nit ñi dégg ko.
Waaw.
Képp koo xam ni yaa ngi doon ñaanal Ousmane Sonko, guddi yi ñu toll yokkal ko ay ñaanam.
Ndax lan?
Dama ciy gis lu doya doya doy waar ci ay mbiram.
Ci wàllu mystique.
Waaye ci wàllu mystique ci Ousmane Sonko.
Ñu bëri nee nañ waa Yewwi Askan Wi ci biir Yewwi ñoo ko commencé wor.
Li man nag damaa gis ay wor yu yéeme.
Ci kawam moom.
Wor yu doy waar laa gis. Wor yi nag Wor yi nag ci kilifa gu mag lay jëm, maanaam lañ koy jëmale.
Mi ngi tàmbalee feeñ Barthélémy Dias. Waaw.
Ay wor yoo xamante ni ay doomu aadama ak seeni nopp ñoo koy wor kilifa gu mag.
La ilaha illallah.
Te yéen a ngi fi, ñoo ngi fi.
Waaw.
Nañu fi nañ fi yàgg rek.
Nee nga Ousmane
Danañu fekke Ousmane nag.
Barthélémy Dias, Khalifa Sall génn nañ. Te ñoom ñaar benn lañ, te Khalifa Sall mi ngi lancé ay bracelet mel ni dafay diir mbagg Ousmane Sonko.
Waa dëgg la, xam nga ñoom seen domaine boobu politique.
Waaw.
Ku ne rek da ngay jiital sa intérêt bopp.
Dëgg la.
Loolu ñoom xëy na ñoom la.
Waaw.
Waaye man li ma Yàlla di wax.
Waaw.
Li ma Yàlla di won ci kësfu.
Waaw.
Laa mën a wax. Gis naa ay wor yu doy waar ci kilifa gu mag guñ koy wor.
Dëgg la.
Wor yu yéeme yéeme yéeme. Te Ousmane Sonko ñi koy ñaanal guddi yi nañ ko gën a ñaanal te Yàlla tax.
Mais sëñ bi, buñ jógee ci Ousmane Sonko, Macky Sall.
Bu fekkoon ni mën na ma koo gis.
Waaw, moom Moom Ousmane Sonko.
Wala ma gis lu bokk ci moom. Danaa ko wax ni ko Na jóg ci boppam lool.
Ndax tiital nga ko.
Waaw, moom daal na jóg ci boppam. Waaye nag naa leen xamal ni suñ borom tëbb na ci moom mbir moo xam ni nit defu ko, Yàllaa ko def.
Waaw.
Te Yàlla mi ko defal loolu nag dina ko aar. Waaye na ko nit ñi ñaanal. Gis naa ay wor nag yu doy waar ci kilifa gu mag, te loolu dinaa toogaat fii wax ko incha allah.
Incha allah. Mais sëñ bi.
Bu ko defee nag Cheikh As Barham.
Barham borom li jaaba.
Borom li jaaba.
Waaw.
Na ko sénégalais yi gën a bàyyi xel, kooku ku am xam-xamam nga ko. Fii laay toog di seetaan sëriñ bu ne, waaye gisaguma ku mel ni moom ci ñuy génn télé ak internet.
Ndeysaan.
Gis nga wax ci mbaaxu nit ak xam-xamu nit wàññiwul dara ci sa mbaax. Kooku na ko nit ñi gën a bàyyiwaat xel. Des na tuuti ci kanam amuk ñaanam sax dina jafe, ndax kilifa yi ñoo koy songu.
La ilaha illallah.
Man nag amul benn sëriñ boo xam ne dama lay waxal loo xam ne xaw ma ko, ndax man xam-xam fii gisuma ko ma ko fi ëpp ci asraar. Sëriñ kiñ ni moo fi dàq seet wala kiñ ni moo fi dàq maanaam ñaan ci côté bu mën a doon.
Waaw.
Bu ñëwee ca wet googee mën naa ko caa wax lu mu xamut.
La ilaha.
Waaye nag du tee dinaa seede loo xamante si nii dama koo gis xam ko di ko wax.
Waaw.
Cheikh As Barham borom li jaaba, kooku Yàlla defal na ko tawfiix ju mag ci ñaan.
Sama waay.
Sénégal nañ bàyyi diingat ak bañ nit ku baax ak itam bañ boroomu may. Yàlla may na ko lu doyo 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 waar ci wàllum xam-xam.
Am na loo xam ne wax nga ko ci te bëgguma nga wax ko ci kaw.
Bari na lu muy wax Bari na lu muy wax loo xam ne nit ñi ñu ngi ciy teg seeni bët.
Waaw.
Loolu itam bu amee, ndax nitu caaxaan bu nekkee di def dara.
Waaw.
Di ci am ndam.
Waaw.
Nit ñi dañ koy wax.
Waaw.
Di ko kontaane, di ko bége. Kon ñun sëriñ sii nañu yéenente jàmm. Bari na sëriñ soo xam ne nag man du ma wax ci ñoom ndax jubuñu moo tax. Amuñu xam-xam, fii la ñu toog di trian nit ñi, man awma ak ñoom affaire.
Déedéet.
Waaye kii nga xam ne mooy Cheikh As Barham.
Waaw.
Liggéey bu am solo lay def te ku am xam-xam mi ngi noonu. Ku suñ borom di wan la.
Waaw. Ndeysaan.
Waaw, man nag ragaluma kenn ginnaaw.
Déedéet.
Waaw, fii ma toog aajo yi nit ñu bari laay faj te ñooñu te xawma ci sëriñ si kenn. Fu ne la nit di jóge ci àddina bi di ma fekk fii. Yéen ñi xam ngeen ci dara.
Xam nañ ci dara.
Waaw.
Waaw.
Amaanaa sax ci jamono yi néew laa tàmbalee génn di waxante ak nit ñi ngir xam ne lu baax dee su ko nëbbu.
Waaw kay.
Waaye man yàgg naa faj ay aajo sax te génnuma ci ab télé di wax ak kenn lenn.
Ndax looloo tax ñu jóge fu ne yabal fi ku ne, waaye tamit gis nañ fi lu ne itam, ndax ki ñu fi fekk di Sëriñ Abdourahmane boroom xam-xam la. Duñ ko wax benn yoon, duñ ko wax ñaari yoon, dañ koy dëkk di wax. Boroom xam-xam la, waaye nag kilifa la, nitu Yàlla la. Moo tax dañ koy ñaanal Yàlla, au lieu moom mu ñaanal ñu Yàlla, waaye ñun ñoo koy ñaanal Yàlla mu yàgg fi. Ndax bu fi yàggee gis nañ, gëm nañ ni changement dina am ci réew mi, dina am ci ñun, waaye tamit ñi jublu, ñi daw jublu ko dinañ gis changement yu bëree bëree bëri ci moom. Sëriñ bi, dañ lay bàyyi nga tàggatoo, ñu dem dikkaat, ndax xam nañ ni am na loo leneen loo façon yéene. Ñu dagg loola ko, sëñ bi.
Waaw, dama baaxoo bu ma dee def émission.
Waaw.
Ba ci cat li.
Waaw.
Ma wax benn xam-xam boo xam ne ñi koy déglu ñoo koy def.
Waaw kay.
Dama joxe woon sallallahu ala Muhammad, ma ne bu ngeen ko jàngee lim bi ngeen man.
Waaw.
Tifli ko seen loxo, da ngeen gis loxo bi ci boppam.
Ci wàllu seet nga ko Waaw.
Ci wàllum seet, waaw, di yëngatu. Te yaa koy defal sa bopp.
Waaw.
Di yëngu-yëngu bu am doole.
Waaw.
Bu loolu amee, xamal ni maanaam jógal ci sa bopp te defaru ji. Te xam ne rab ak saytaane ak liggéey mi ngi ci yow, te it bari nga ñu nekk ci sa ginnaaw di la yàqal. Boo gisee rek loxo bi mel ni luy noyyi ci biir.
Waaw.
Loolu dama ko fee joxe woon. Ma ne nag boo gisul loolu, xamal ni yow moom cat dong moo la sonal, waaye dara nekkul ci yow.
Tawfeex.
Loolu dama ko fee joxe woon, am ñu ko def gis ci seen bopp. Tey nag luy dindi cat ak luy dindi ay xat-xat ci yaramu doomu aadama moom laay indi.
Xat-xat May ñu ko.
Képp koo xam ne mën ngaa bind Fatiha.
Waaw.
Bu ànd ak wa in yakaadu, na nga ko bind.
Waaw.
Boo noppee nga wut li ñuy wax inde. Xam ngeen inde?
Inde yi ñuy tayee.
Ma ngoog. Bu ko defee nag tey doo ci tey. Tey da nga koy jël teg ko ci ak leget wala ak paan wala ab siyo.
Waaw.
Nga jël saafara sii.
Waaw.
Nga daal di koy sotti ci inde bi.
Waaw kay.
Xam nga inde day am ay bën bën.
Bën bën.
Mu jaar ci bën bën bi daal di génn. Nga jël ndox moomu nga sangoo ko.
Cum.
Lépp lu nekkoon ci yow ci cat, incha allahu rabbi dana la bàyyi ca bis booba.
La ilaha illallah.
Waaw. Képp koo xamante seeti nii dégg nga ko, na nga ko partagé, yaatal ko ba nit ñi mën cee jariñu. Loolu itam bëggoon naa ko wax itam, di leen sant, di leen gërëm, di rafetlu seenub teewaay. Ndax fa ngeen jóge sori na lool, waaye xam-xam rek moo leen ko jaral. Bu soobee Yàlla, xam naa ne ñoo ngi sant ñëpp, di ñaanal ñëpp, tey ñaan réew mi it jàmm am fi.
Macha allah.
Jërëjëf.
Mi ngi noonu mbokki internet Allô Sénégal, ñi ngi leen di jaajëfal, di leen jox dig daje ëllëg ci seen beneen émission. Jërë ngeen jëf.